Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Moo nijaay. Géey ñaay. Na nga def, ça va?
Ça va.
Toog. Foo jëm? Ah. Ndey muur nga naan léegi sama papa ndax na fi jaar 6 heures tey balaa moo dem yeggale ji li muy liggéey, ma ne ko xëy na. Mbaay ko dara.
Ça va.
Naar gàdd de jaar na fi doon la laaj.
Kan?
Naar gàdd gay.
Naar gàdd gay.
Waaw.
Kuy naar gàdd gay?
Ah, xamoo ko?
Dama ko xam. Waaw, lu tax nga ni ma sax naar gàdd gay? Loo may tuddee doo wutul?
Ah, daa aaye.
Dama xam kuy naar gàdd gay ak fu naar naare.
Kon kay jeex na.
Yow daal yaa bari caaxaan rek.
Ginnaaw xamoo ko kay baax na.
Waaw, man dama xamul sax di nga ma ñëw nga di ma teeroo naar gàdd gay, li nga may teeroo lu mu doon? Ah?
Mooy luy jeexul ba tey.
De jeexul parce que neexuma.
Dootuma la ko wax, baal ma àq.
Ah.
Maa tooñ. Ginnaaw laaj rek ay na.
Gis nga yow, am na loo xam ne bëgguma ko am. Naar gàdd gay. Naar gàdd gay nga wax.
Waaw. Waaye itam nag.
Waaw, ku la ko wax? Wax ma ku la ko wax.
Dama la doon wax.
Waaw, ku la ko wax laa wax, ku la ko wax.
Ku ma wax la?
Ku la wax naar gàdd gay mooy kan?
Dootuma ko wax, man maa waxoon, waxatuma.
Gis nga yow, naar gàdd gay. Maa tey ba. Sama jabaram takk naa ko.
Moo lu ci indi
loolu nga bëgg a xam, takk naa ko.
Ma ni.
Ah, da nga bañ ma takk man ñaareel. Yow foo teg loolu? Yow yaay kan? Maa ko takk, maa ko takkaatoo. Te ci néeg bii lay sëy si, ah. Dégg nga li ma la wax? Ah, da ngay bañ léegi ma takk ñaareel.
Waaye takk nga.
Waaw.
Ku ñuy wax daal naar gàdd gay.
Maa tey.
Loolu rek laa doon laaj.
Maa ko takk. Loo ci man?
Sant la rek.
Def ci doole.
Nijaay.
Nijaay lan?
May ma nag ma wax la. Ay la yéwén. Damaa dégg na takk nga, waaye gaw ma ko woon. Xam nga tax gaw ma ko woonam? Man mi sama jëm bopp, li may gudd ak rëy yëpp yëpp, maay sa poos. Man maa la war a ragal. Maa war a def di la ko nëbb. Maa war a waxi di la ko nëbb. Waane yow mi sama kilifa, nga di ma ragal.
Man dama laa ragal. Ragaluma la, ah.
Nga takk jabar waxoo ma ko.
Ragaluma la de. Maa tey daf maa neex, waxuma la ko.
Gërëm.
Waaye xam nga ne yow sa fukk ci fukk yu mel ne yow ragaluma leen. Lu ma lay ragale?
Xam nga li ma ci métti lu mu doon?
Loolu lan la?
Kilifa akum nen aku xeer ñoo bokk ndey. Su ma dalee ci sa kaw gaañu, soo dalee ci sama kaw ma gaañu.
Kon nag bu ma attaqué boobu.
Dootuma ko def.
Waaw.
Ñett de moom laa xalaat lool fi ma toog man kenn. Ndax yow du xam ne, xam nga ne du ma xuloo ak yow, du ma xeex ak yow ngir jabar. Waane nijaay, boo ma wàccee sa kër gi di xale bu tuuti, lam boo ma jëndal muy benn, sama ndey jënd na ko muy ñaar teg sama loxo. Ma toog ma ak yow ba ma gis la nga sensé loolu géey, nga ne ma ci contrôle nga ne. Ma ne yot sama boyet dem ci sëriñ xor ko ko ngir Yàlla ak sa place, ngir ëllëg lu nu yore suñu njaboot gi. Kon yow xam naa ne contrôle boobee mooy ñaari jabar yi tey. Ma boole ci yow ak foo mën a tàggoo. Damaa nekk grand place ak damaa ne ci daayira ak damay fanaan li kaaru guddeeg lépp kenn di muñ. Su ma xamoon ne lii la, du ma naqari. Ñaari jabar aayul de. Su ma aayoon gaaf doo mën a takk ñaari jabar géey. Waaye nag xam naa ne gërëmuloo ma. Sa aawa boo ko gërëmee, sooy takk tàgguwoo ko it, soo yegsee ne ko takk naa te dinga ko ko may njëkk. Maa ko laa sant. Man xam nga ku may sëyal fi ne nii, sama doom yi ci kër gi. Waaye du yow.
Kooku de sa problème la.
Fii laay toog bu ñëwee ma wuuf ko, nampal ko sama wenn ndijoor bi rek ñu sokkarloo maa moom ni asamaan ak suuf. Jërëjëf Guèye.
Maa takk de. Na ngay bañ ku takk, maa takk de. Man ma ne suma sëriñ tukki ba du ma takk, ah, damay takk. Takk ba Samba di ca Demba, ba fukki jabar, am naa ci droit nag, góor laa. Alors, foo teg loolu, yaay kan? Alors, du ma takk man.